Dakar Actu ñu ñëwoon ci bisu Sëñ Fallou bi tey. Ñu ngi leen di gërëm bu baax ci teewaay bi te di leen ndokkeel. Bis bi nag day bis boo xam ne mën nañu bisu lislaam la, ndax ci la yonent bi rañaane woon wuy ji boroomam ci ndigalam, jógee Makkatal Mukarram, jaar Baytul Maqdis ba jàll Sidratul Muntaha, gise fa ak moom, mu dalal ko, teral ko, jëflanteeg moom loo xam ne ba fii ñuy waxee ak yow, te jàpp naa ne ba àdduna tukki sax kenn mënut a xam lépp. Jële fa teraanga yu baree bari yoo xam ne bokk na ci teraanga ji ci gën a rëy, julli juróom andil nu ko, ñu di ko jaamoo Yàlla, muy ndamul islaam boo xam ne julli yëpp ñoo ko bokk. La ca dolli ko nag te dajale fi tey muy màggalu Kazu Rajab, bis bi nga xam ne ci la Cheikh Mamadou Fadil radiyallahu anhu gane woon jamono te fonkoon ko lool, daan wax ne bi li tax ba fonk ko ci la ñëwee àdduna ba mën a liggéeyal Serigne Touba. Te moom ak bëggam ci Serigne Touba ak yéeneem ci moom ak cofeelam ci moom dafa amul woon dayo. Loolu moo tax la bis ba doon neex neex ak la mu doon rëy rëy, la mu wax ne moo ko ci gënoon a ñor mooy ñëw gi mu ñëw ba mën a liggéeyal Serigne Touba. Bu bis bi masaan na ñëw nag, ni ñu ko déggee ñun ñëpp ci histoire, daf daan delluwaat Darou Salaam nga xam ne fa la feeñe woon, fàttaliku fa bis boobu, sant fa Yàlla, sant fa Sëñ Touba, fanaane fa jaamu Yàlla. Bu ca ëllëg saa mu ñëw ci kër Serigne Afia mi nga xam ne moo doonoon magam, ñu bokk Soxna Awa Bousso, fa la daan xaw a yendu ak lenn ci njaboot gi, lenn ci mbokk taalibe bi daan ko fekk foofu. Ba mu fu jógee nag, Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu, gis Sëñ Fallou ci mën naa ne gént lañ ko mën a tuddee, mu jox ko ndigalul sama bés bi na ngeen ma ko fonkule. Sëñ Modou jógee fa ñëwaat Sénégal, ndax loolu fekk woon ci réew mi, ca wootee Kazu Rajab, ànd ko njabootu Sëñ Fallou gépp ba bis bi agsi fi mu agsi tey. Taxawaay bi nag ak waajtaay yi mooy ni ñuy waajale bi si diine yëpp, tàmbali ci jàng alxuraanul karim bu weeru teroo rek, njabootu Sëñ Fallou gi ak daara yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi ak daara yi nga xam ne dañoo bëgg lu baax te am yéene ci sëriñ bi, am ko ci xew-xew bi ak bis bi, ñoom ñëpp dañuy nekk di jàng alxuraan ba egsi ci di jàng ci xasida sëriñ Tuubaa yi ay lim yu jéggi dayo yoo xam ne bu ñu ko waxoon ñu bari duñ ko mën a nangu. Waaye loolu lépp nag dañ koy def ngir waajale ko bis bi. Bu ñu yegsee ci bis bi it, yaakaar naa yéen ñëpp gis ngeen niñ koy taxawoo. Bu ñu xëyee jàng alxuraan, yendoo ko, boole ko xasida sëriñ Tuubaa yi, def ay bernde, waxtaan, fàttaliku al isra wal mi'raj, fàttaliku jaar-jaari Cheikh Mamadou Fadil. Ba jegee ci guddi gi it noonu la, nekk ci xasida yi, nekk ci bernde yi, nekk ci waxtaanee ñaar yooyu ma wax léegi, fanaanee jàng xasida. Buñ ca demee ba ca ëllëg sa nag la Serigne Abo mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Sëñ Fallu, daje ak njaboot gi, daje ak xarit yi, daje ak mbokk yëpp, daje ak ñi nga xam ne ñoom la woowoon ñuy mbokki jullitam di waa réew mi. Ndax Sëñ Fallu yaakaar naa ak yaatalam dafa jéggi ñi nga xam ne ñooy ay jullit, réew mi yëpp la doon wax ne moo ko jaboote. Kon nag bu sëriñ bi dajee ak njaboot googu di saafonte ak ñoom, ñaanal leen ci li leen taxawoon a jóg, dénkante ak ñoom ay kàddu, foofu la màggal gi di yam ba ñu delluwaat déwén.